Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi ziar ginnaaw bu ma ko nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, di ko ñaan mu yàgg fi lool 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 te wér. Di ko ñaanal sunu sang di Serigne Moustapha Fall Modou Mbenda, di xalifa général di Baye Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal nag mboolem njabootu Serigne Touba ak Cheikh gépp ak taalibe yëpp yàgg fi te wér, te sax borom may leen gudd fan, may leen wërsëg, may leen kartan gu ñu àggalee yéen yi nga xam ne yéen nañ ko liggéeyal yoonu murit, yéen koy liggéeyal Serigne Touba, yéen koy liggéeyal mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ànd ak Serigne Touba. Bëggoon nag ñu dellu saat ci wax ju xam ne dafa aju ci réew mi waaye aju ci yoon yi, muy mbir yoo xam ne dafa mel ne lu yees la, lu bëgg tàmbalee bari di law, te cosaan li moom wax dëgg lu nu yéem la, ndax yoonu murit kenn xamu ci woon wax sa xalaat, jëfe ndigal rek lañ ci xam. Sëñ bi wax nga dégg ko xam ni loolu la sëriñ bi bëgg nga aw ca, lu mu waxut it nga rafet njort ci ne moo di bëgg-bëggam nga aw ca. Loolu lañu yàgg xam ci yoonu murit, te noonu doon doxee ba egsi fi ñu egsi. Ñi nga xam ne ginnaaw bi ko sëriñ bi sosee ñoo ànd ak moom di ko doxal, di ci def li nga xam ne mooy li ñuy wax jurisprudence. Lépp loo xam ne sëriñ bi xëy na defu ko woon wala waxu ko woon, ñoom ñu xamoon ne nii la loola war a demee, interpréter nu bëgg-bëgg sëriñ bi ak ni mu bëgg yoonam wi demee, ñu nekk ca ba yoon wi agsi fi mu agsi. Dafa mel nag dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo jóg bëgg fas yéene màbbu loolu, te teguñu ko fenn fu dul ay tappale, ay fenn ki tappale ki caaxaan, ak di profito ci audience ak doole yi nga xam ne média yi ak réseaux sociaux yi jox nañ leen ko, mu jaral leen ko ñu nekk ci. Donc loolu bëgg ko yàq. Te ma jàpp ne ñun lu mu leen jaral rek yàq ko, lu mu leen jaral rek ñu defar ko, ñu war noo jaral lu ëpp loola. Dama dégg naan ñu naan wax ni ku sa alal jaral feebar, wax dëgg Yàlla yow mi moom alal ja war na laa jaral dee, man la jàpp. Te ñooñu nag ñett lañ, ñetti catégorie wala sax ñeent xëy na. Benn bi naa ko survolé wax ne ban la, waaye xam naa naa ci dellusiwaat ci beneen jotaay, mooy les wahabi yu. Parce que wahabi yu yi dañuy nit ñoo xam ne dañoo juddoo Sénégal, jàngee fi, fekk seeni waajur doon ay jullit, jàng leen alxuraan, jàng leen xam-xam, ñu jóge fi am possibilité dem ci bitim réew ngir mottali fa seen xam-xam, dem ñu xëy na wan leen fa lu luqi seenu bët ci wàllu alal ak doole ak pouvoir ak puissance. Ñu wëlbatiku ñëw fekk ñoo ñi nga xam ne ñoo doon seeni waajur, ñu def leen ay yéefar, wëlbatiku di leen xeex, jël ay daara yu bare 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 ci dëkk yi, rawatina Touba, jële xale yu ndaw 7 ans ba 17 ans wala 20 ans, def ci seen bopp, maanaam formé wuñ leen, dañ leen a formaté, def seen bopp ak mbañeel ak xeebeel ak lépp lu aju ci yoonu maanaam soufisme ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yaatal ci dëkk bi, ci réew mi. Sëriñ Ahmad Bamba, Cheikh Ahmad Bamba, El Hadj Malick, Cheikh Abdoulaye Niass, Sëriñ Seydina Issa Ruuhu Laay ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ay turux yëpp, loolu ñu nekk fi ay kàngoom nekkoon ci dëkk bi. Donc ñu ñëw fas yéene dajji seen pëseef.
Ñu dem ba nag ñooñu ñu jàngaloon nag màgg am fit nag ak ñeme, ndax xamuñu dayoo mag ñooñee ñu leen doon bañ loo lu ne mënees na mën nañ ko yëkkati ci wax ju bon teg ko seeni der ci wàllu saaga yu bon a bon ak lu ne rek. Waaw, loolu xam naa ne dinaa ci dellu si waat. Ñi ci des mooy ay politiciens yoo xam ni jàpp nañ ni kilifa kër yi diine yi am nañ doole joo xam ni mën nañoo wax nit ñi nañ far barab sàngam ñu far fa. Donc ñooñu nag wëlbati ko ñoom it fexe ba bëgg fexe ba kilifa yooyu influence boobu ñu amoon ak ascendance bi ñu amoon ci njaboot gi ngir mën leen a def loo ko bàyyiloo ci wàllu gu mu mën di doon, ñu bañ ko amati. Te man jàpp naa yoonu murit moom amut, ab murit moom amut lan loo xam ne war na ni loolu la ko sëñ bi war a digal wala lu mu ko war a digal. Ndax sëñ bi moom ni mu ko waxee dafa leer, Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee dafa leer, sifaatu saadixul muridi, kon xam na loolu ci Sëñ Tuubaa wax. Wax na itam ne murit bi dafa mel ne war a mel ne kal mayiti bayna yaday xaasilihi, kon waratul am lu muy bëggal boppam wala mu di ko bañal. Am nag ñu jóg nag ñoom politiciens yi ñu àndal taxaw temm nag ci dajji pësteef boobu ci nit ñi, di leen di indi waxi xel xel. Te yaakaar naa xel moom ku ko jëfandikoo ci lislaam rek, ci diine, yaakaar naa sa gëm doo dëgër, ndax ajuwut lislaam, ajuwut ci logique, alxuraanul karim sax ajuwut ci logique, ndax Yàlla moom mooy seet lu ko neex mu def ko ak na mu ko neex rek, fa'aalu limaa yurid, waaye du aju ci loo xam dafa jub ci xelum nit. Léegi nag dañoo ñëw ba bëgg a turux yi nag, rawatina tarixa murid nag, nit ñi bokk ak ci am xel ak seet li nga xam ne mooy li war a am, li logique, jàpp nit ñi ñëpp war a yem. Kon nangootuñ ni Yàlla yemalewut, Yàlla yemalewut lan, Yàlla yemalewut xel yi, yemalewut daraja yi, yemalewut intelligence, yemalewut alal wërsëg yi, yemalewut wér-gi-yaram, yemalewut taayu nit ñi, maanaam yemalewut dara. Waaye ñu bëgg nag dem ba bëgg a yemale nag, maanaam diine moom ñu bëgg ko yemale, ñu bëgg a yemale ñëpp nag, ñëpp yem. Sëñ Tuubaa mënut a yem ak kenn, yemut ak kenn, ak njabootu Sëñ Tuubaa mënut a yem ak kenn. Bu fekkee danga ko bëgg a teg ci xel, bu boobaa beneen discours ngay indi boo xam ni du doon loo xam ni lu tegu fenn lay doon, lu tegu fenn lay doon. Waaw, bu ñu jàllee ñi ci des nag, am na si ñoo xam ni ay gone lañ wala ñu di mag nekk ci dëkk bi, demee ni Tuubaa, di fa yaxantu, dem ba xëy na koom-koom mi bari lool, macha Allah, lu ko seen bët, ñu defee ne nag dara lañ wala nag ña nga xam ne dëkk boobu ñu ne lañ fa am lépp ñoo leen ko may, ndax dañ fa nekk di liggéey te duñ fayuñu ndox, fayuñu courant, fayuñu ndox, fayuñu impôt, fayuñu dara, taxi ci dëkk ba, ba am fa alal, wëlbatiku def ñoo ñee leen may loolee nag ay moroom, dem sax ba defee ba mel ni sax daanaka nag ñoom xëy naa leen a gën sax far, wëlbatiku leen xas ak leen saaga, da am ñu leen ci jàppale, leen ci dimbali. Bu gën a waxaabi yi sax am na si ñoo xam ne xëy na na leen saa boroom def wala fa mu leen boole neexu leen. Dana am ku mu ci tudd rek koo xam ne doonte seexlu woon naa sax tudd tur yi, musuma wax ci moom, muy Cheikh Thiam, ku tudd Cheikh Thiam nekk New York yaakaar naa, wala États-Unis en tout cas, xam ban état. Te li tax ma di ko tudd mooy dafa am sama benn kóllëre boo xam ne ci média lay yëngutu, ab site bu siiw la yor, bu wax turam. Moom Cheikh Thiam moom da ko woo, bëggoon di jàllale ay vidéo am ci sitam ngir gën a mën a yokk audience am. Xamal ko ni lam ci jublu mooy maanaam moom Touba, ginnaaw moom mooy l'ambassadeur de la jeunesse mouride non maraboutique. Am na ay relais yu nekk Touba yoo xam ni formé na leen te fas na yéene fii ak ab diir bu ko Yàlla dimbalee mu bëgg li mu bëgg mu am ko, benn taalibe dootu nekk Touba di fa déggali kilifa, te am na ñu mu commencé formé Touba. Waaw, kooka gàntal ko loola, xamal ko ni moom entreprise bu demee noonu du def lenn loo xam ne lu koy may doole la wala lu koy jëmale kanam. Natt li ma ko te discours boobu nga xam ne moom la Cheikh Thiam moomu tenir, Discours boobu boo ko seetloo, gone yi nga xam ni démb ak barki démb ñu ngi fi nekk di saaga ak wax kilifa yi, wax nañ lu demee noonu. Moo ci mujjee gis sax mooy dem na ba wax ni dafa war a jeex ay baay di doon doom ak nangam nangam. Xale su ndaw soo xam ne jàngut jongut yaruwut tekkiwut dara, moom moo war a wax yoonu murit léegi ni muy doxee. Waaw, ñoom ñoo ko war a wax. Yoonu murit moom ba ko Sëriñ Tuubaa sosee ba léegi, mag ñi àndoon ak moom, sunu maam Cerno Birahim, sunu maam Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Afe, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Modou Lo Dagana, Sëriñ Ibrahima Diop Kalsaan, Sëriñ Mbàkke Abdourahman, Sëriñ Abdourahman Lo, waaye ku lim juum, ñooñu ñëpp léegi nañu doon doxalee ak sëñ bi. Képp ku la gën a jege sëñ bi rek nga def ko muy sëñ bi. Taalibe bu la mag sax nga def ko muy sëñ bi. Léegi as ngone su ndaw koo xam ne jàngul jongul, baayam kenn xamut kuy baayam ak maamam, tekku dara, koo xam ni maanaam aw fel sax wala weñ wala aw teeñe ko gën, mu ñëw ni loolu da koy soppi. Loola mbir mu yéeme la moo xam ni war nañ ci jóg ay dox ci ay jéego, nañ ci dox ay jéego. Waaw, te am na ci discours yoo xam ne war nañ ci dox ay jéego, mais yëpp dafa am ay discours yoo xam ne ñoo ko sous-tendre, discours politique violent yoo xam ne comme ni ma ko waxee rek ci introduction bi, ñoo ko tendre, parce que certains politiciens xëy na pense que clergé bi, maanaam kilifa diine yi, xëy na amuñ ànduñoo ak ñoom, donc ils font tout pour jéem leen a discréditer, yàq leen, former ay xale ñu leen di xas ak saaga, leen minimiser ci bëtu nit ñi. Voilà, ngir donc ñoom seen influence bi ñu jàpp ni moom favorable ci ñoom, mu bañ a am impact. Voilà, am na si yoo xam ni aussi ba tey day contribuer ci banalisation, parce que man dégg naa ay nit ñoo xam ni ay politiciens, jël ab politicien boo xam ne wax dëgg lenn lu war a mën a tax ñu jàppe ko kilifa diine wala nitu Yàlla wala lenn lu mën di doon, man gisuma ko. Ñu koy tëkkaleeg ay kilifa yu mag. Mën naa ci tudd Cheikh Thioro. Cheikh Thioro bu nekk Pastef, député, wax na fi ne ku mënulul sooroor jóg tubaab yi dara, mënul Ousmane Sonko dara. Mën naa wax ni rek kenn mënul Ousmane Sonko dara te bañ cee tudd sooroor tubaab, parce que comparaison bi diis na, ndax y a pas photo. Ak yeneen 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 yeneen. Bi ci mujj mooy wax na fi ni képp koo xam ne bu fi Sëriñ Tuubaa nekkoon ñu koy bundu xataal, nga jóg taxaw jàmmaar leen toog ñu koy bundu xataal, te Ousmane Sonko nekk fi ñu koy bundu xataal te taxawoo ca, kon li wax dëgg ci yow. Muy wax ju ñaaw joo xam ni amul vraiment amul sens, parce que man gisuma maanaam tudd Serigne Touba di tudd Ousmane Sonko sax ci yenn termes yi dafa araam ci ku ne am murit la. Ku dul murit sax dafa araam ci yow, mu la ku ne murit la. Boo honnête di honnête, waaw, c'est honnête, parce que man mii di sagaru nit sax, man xamul lu ñu war a mën a comparer Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moom lu mu def ak fu mu dem ak mënoo comprendre. Waaw, léegi dañ ko bëgg a def. Bon, dugguma ci loolu parce que man waxuma ci sax wax lu jëm ci politique. Bon, ça m'intéresse pas, mais wax joo xam ne kuñ ne Cheikh Thioro nga tudd, ñu ne Mbàkke nga sant, nga jóg di wax wax joo ci politicien, moom man dootuma la mën a jox benn worma, ndax man Cheikh dama ko joxoon worma, jàpp ne ko équilibré la, nit bu normal la, nangam nangam, mais gis naa ne sagaru nit la ku tekkiwul dara nag, ku tekkiwul dara, parce que wax joo xam ne kooku attan na génne ci saw lamiñ di ko wax moom, mënuma la jàppe ne nit ku tekki dara nga. Waaw, comparé Ousmane Sonko fu mu nu demal ba buñ ko dee bu nu xataal ñu war a jóg taxaw, en comparaison ak Serigne Touba li mu nu defal. Te Serigne Touba bi ñu koy defal, bi ñu koy bunu xataal, Serigne Touba woowut kenn, dafa subir stoïquement ak ngor ak jom, dem ba dellu si jariñ ñu. Te koo xam ne lañ la jiiñ bañ ko ba nga fay dem, ñun suñu yoon nekk ci, yëguñu ko. Ah, ak yeneen ak yeneen, ba nga booy yore sa lamiñ di wër di fen lu ne nga wax ko, ñun suñu yoon nekku ci. Ñu war laa teg ay daan, ku ne nga woo ko ne da nga caa war a ñëw, nga di ko comparé ak nit. Man Ousmane Sonko dañ ko war sax comparé ak man. Cheikh Thioro, ressaisis-toi, ressaisis-toi. Yow moom vraiment bett nga ma trop, te àdduna war laa jaral lii.
Waaw, coono àdduna moom xëy na ku gorewut moom xëy na, je sais pas, mais man moo doon déggu xiif it man jarlu ma ko. Lu mel ni kenn du ma ko dégg mukk ci àdduna ma gën sama gémmiñ. Waaw, te ginnaaw yow dégg nañ fi Mor Mbay. Mor Mbay nee nañ imaam la bu nekk Kéré Mbay, mu fenal fi sëñ Abdou Lahad fen woo xam ne fen tooy xëpp la, boo xam ne man ci sama bopp jëm bopp mën naa ko seere, parce que moom loola ba muy am bu juddoon gone gu ndaw la nekk daara di ngembul raw ratti. Man magum jëmu laa mu fekk ma fi te la ma wax lépp dara du ci dëgg. Te sëñ Abdou Lahad jiiñ ko ne day espionné lu nit, gëdd yëdduloo nit, yëddu ak ni yëddu araame, yëdduloo nit te tawli li ru'ima ghufiya nga jiiñ ko sëñ Abdou Lahad. Loolu ak ñàkki teggin mënu ko weesu. Te loolu fenn ya sax dafa bir, ndax ab RG bu nekk Touba mënut a dugg sax palais. Waaw, mënut a amul sax maqaamam dugg palais wala mu dugg sax waaxu ba dugg ministère intérieur librement munu ko. Waxuma la di xam la xew palais di ko mën a nettaliwaat sëñ Abdou Lahad. Loolu ay fen la yu flagrant yoo xam ni un simple d'esprit sax waru ko mën a gëm. Mor Mbaye imam boo xam ne c'est un imam d'opposition, nga xam c'est ton opinion, nga bàyyil fen yi, bàyyil kàcc yi, Mor Mbaye. Voilà. Last but not least, am na yu dox ci diggante bi yoo xam ne mën na am sama xel nekku ci. Bon, benn Mbàkke Mbàkke mu dëkk Mbàkke Xewar, ma fàtte tur bi, wax dëgg Yàlla ma fàtte tur bi, je me rappelle plus, xam nga seen nan Mbàkke, ci benn télévision de la place dem na fa ne Serigne Touba jàppe wuñu ko woon l'islam ak diine. Kon noonu wax moom lu ñu jàppe woon Serigne Touba, ndax Serigne Touba ba mu ganee àdduna ba ni mu làqutoo ci suñuy bët musta yëngutu ci lenn lu lislaam ak diine. Lu ko waay, nu ko waay di jàppee ci lislaam ak diine nga koy jàppe, nu ko waay di bàyyee ci lislaam ak diine nga koy bàyyee. Moom mu ni jàppewu ko ci. Serigne Touba doon ab commerçant ñu menacé ay intérêt, da doon ab sàmm ñu menacé ak juróom via dicendo wala lan. Loolu wax ju ñaaw la yoo xam ne tukkee ci koo xam ne dañ lay askanale ci askanu Mbàkke ne Maam Mor Jaara borom saam di ko ma naw mag Serigne Touba ci saayir ba noppi wëlbatiku jox ko boppam, jox ko léppam, di lay askanale ci moom nga wëlbatiku wàcce sa bopp, toroxal sa bopp, bay wax wax ju ñaaw jooji ngir ab politicien yaakaar ne xëy na bu faloo dana la dundal wala dana la sarax loo dundee. Ak ñàkk jom mënu ko weesu. Su Mbàkke Mbàkke laa waroon naa xam turam sax jaar ci, parce que man je amul lu may nëbbutu. Voilà, donc loolu ak leneen grosso modo. Donc loolu moom la amoon loo xam ne war naa ko mën a wax tey, parce que yoo xam ne dama ko fàtte, parce que man du ma jël note, du ma jël note. Donc am yoo xam ne yu bari yu ma waroon wax fàtte naa ko, mais daal li ma xam daal mooy jaay ngeen ak leer jënde ko lëndëm te jaru ko ci yéen. Ndax politicien moom la ëpp ci ay waxam 90% ay fen la, rawatina koo xam ni lam leen di lépp xamul dara ci, ndax mën na ko wala munu ko, ndax musu jaar, xamu ko, musu jaar. Rafet njort dong lay dunde ak xel mu rafet ak bëgg leen a nax ngir tromper leen ngir am la mu bëgg. Voilà, donc li may conclure rek mooy ñi nga xam ne moom nag dañoo nekk di ñàkkee worma yoonu murit, di ko ñàkkee teggin, di xamadi moom. Li ñu war a def nag mooy lañu nekkoon ba ñu wegoon nu, ñu bàyyi ko, ñu jabaat nu ci lañu war a dellu, muy di lakk, di leen duma, toj seeni kat. Képp koo xam ne yëkkati na wax ji ñaaw jëmee ko ci Serigne Touba wala mu jëmee ko ci njabootu Serigne Touba, nañu toj gatam, nañ ko duma, yar ko. Bu ñu fi kenn wax naan Serigne Touba doo doon woon def léegi Serigne Touba nangam nangam, ñun duñu Serigne Touba, ñun duñu Serigne Touba. Bu Serigne Touba moo daan baale, baale moom du loo xam ne dañ koy imposer nit ne da ngaa war a baale par force. Ku ñu tooñ moom, yow bu ñu la tooñee baaleel, mais bu ñu tooñee jàmbur bàyyi ko, laisse la discrétion de décider ndax day baale wala du baale, mais dafa war a baale. Pourquoi mu war a baale? Ah, bu fekkoon ne ay ku ne ku wax ñu naan dañoo war a waxtaan ak moom, bu doon loolu kon kaso bi day fees. État bi na ëpp moyen. Lu tax ab sàcc bu ñëwee état bi du mën a waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, magistrat yi waxtaan ak moom, policier waxtaan ak moom, gendarmerie waxtaan ak moom, mu bàyyi sàcc? Dañu koy jàpp dugal ko ci kaw non ci kaso bi.
Ku tooñ dañu lay duma. Yoonu murid képp ku fi duggati tooñ wala nga wax lu wax nañ la duma. Xam naa ni moom bu fekkoon ne yu bare bare buñ ko dañ ko doon dénk njabootu Cheikh Ibra Fall, lu bari dina saafara. Mbaam kenn mënut a waxtaan ak moom waxtaanu intellectuel. Am mbaam moom aw yat dong nga mën a yor wax ko lu mu dégg. Voilà, donc revenons à l'orthodoxie mouride, l'orthodoxie Baye Fall du mouridisme. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.